Naa ko woo moom, lu mu ci mën mu def ko, ndax ci suba woo na ma di ma laaj loolu, ndax dafa gis may live di wax ci loolu. Mu woo ma téléphone, dégg wax ji, ma expliqué ko. Mu ne ma kuy kooku? Mu ne ko kii de nangam ak nangam. Mu jàpp ne dara la. Man maa ne ko may ma tuuti ba ma leerlu, ñu doog a taxaw def ci intervention bi. Mais li ma leen di wax sénégalais yi mooy Maam Waalo ku ko yërëmut, non, amoo xol, parce que sa ñaari doom nekk kaso di fa dawal ay année, mënuñoo génn. Maam Waalo nekk jigéen, jëkkëram fase ko, fase ay doomam, mu yor këram, dépense am manqué wut. Ñaari doomam yooyu moo leen yóbbul ndékki, di leen yóbbul añ, di leen yóbbul reer. Maam Waalo yorul salaire, day jaay tey, bu amee bénéfice bu xëyee dépense ci, bu laay fee buñ ko mayee dara, bu xëyee def ci dépense, suba mu wutiwaat, yorul lum denc. Ngeen jël ko nii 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 nii, yéen a bon. Billaahi du ngeen ci am ndam. Tey ngeen xam ne sénégalais moo bañ injustice. Barke Seydina Muhammad, yéen mécontent yi di ngeen xam ne ñi baax ci Sénégal ñoo leen ëpp foofu. Des na tuuti di ngeen ko rëcc ba jusqu'à votre mort. Man maay wax ak yéen. Man jamono ji yëpp la ma yërëmoon Maam Ndiaye Savon, kenn mës a dégg ma wax dara ci maam, mais fi mu toll nii, non, c'est pas la peine, parce que lii moom dafa ëpp, lii dafa ëpp. Ñoom ñoo ko porté plainte. Bu benn kenn di commentaire wala di wax nangam, ñoom ñoo ko porté plainte. Man source bu leer laa leen di jox, teg ci taabal ji. Démb communiqué wu ma nii, damaa am source bu leer nañ ku waxtaan ak Maam Waalo, may toog di dégg mu wax ma, ma julli timis ba pare, xaaral ma taal jox leen message bi. Maam Waalo moo wax, maa dégg sama nopp bii moo may ca fam toogoon. Ñoom ñoo ko tëj. Lii lu ko fi jar? Lii ay tim jar na ko. Bon rek, billahi, bon dong kese kot moo leen dugal ci li bon ak soxor, iñaan, iñaanee nit. Yow mënoo ñëw Sénégal, yaa ngi ba Allemagne 15 at, joxe woo sa kër dépense, wax ngaa wax ban jël sa rakk tëj ko ci kaso bi, boolu añ mosoo ko faa yóbbu, gañ si rek may dégg. Kilo suukar, kilo suukar mënoo ko faa yóbbu parce que yoroo ko, xëyoo gontoo. Pikine gi nga dëkk kenn nawlaw la, nga yor sa doom muy taxawal foofu, am ay ween, am ay taat di taxawaalu, toppatoo woo sa doom, mënoo ko sax yóbbu Espagne, Allemagne mu dem. Nga nekk foofu di tambaambalu, di nekk di saaga ndey, di nekk ci kaa. Loolu torox dëgg dëgg mooy loolu. Torox dëgg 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 mu rox mooy lii. Te toroxtaane goo gis nga daanoo ciy mujj, te daanu bi nag tàmbale na nii. Lii kay man maa ko wax, daanu bi nii moom noo tàmbale na. Sénégalais buggul injustice, dootoo ko defati sa àdduna. Yow dootoo tëjlooti kenn ci réew mi. Man sama yoon nekku ci de, mais dama lay bàyyi ak sénégalais yi toog di xool. Billahi sénégalais bëggul injustice. Coow li lu mu gën a jug ngeen gën a am problème, gën a déplané wu. Coow li lu mu gën a jug, lu mu gën a téye Maam Waalo ci kaso bi, suba suba tamo du leen ëpp buum, ginnaaw suba tamo du leen ëpp buum, kenn du leen farle ci loolu. Te dem leen ngeen seetaan seen live, di ngeen gis ne seen live day wàcc. Billahi sénégalais bëggul injustice, parce que live ñi lay seetaan ñu bëri ñoom bokkuñ ci tim, dañuy toog di seetaan nii rek parce que yaa ngi leen di jox information wala neex nga leen ñu toog di seetaan. Mais bis bu ñu demee ba gis ci yow ak iñaan, am na ñoo xam ne dañ lay baax définitivement. Ñu ngi may dégg, am na ñoo xam ne faruñu fenn, ñoom dañuy kii rek divertir, dañuy divertir ne di diglu di seetaan, faruñu fenn, toppuñu kenn ñoom. Mais bu ndee ba xam ne yow mii xoluk iñaan moo nekk ci yow, da nga soxor. Bu ndee ba xam ne yow mii dëmm nga, doo dem te nanguwoo ko dem, da nga bon fa bon yem, billahi dañ lay bàyyi. Barke alxuraanul karim, laal ngeen laalaake. Man dama ko wax, tëkkuwuma kenn nag, mais damaa xam àdduna ni muy doxee, damaa xam ni jamono di doxee. Même ba ci tubaab yi, lii bu ko tubaab moroomu tubaab bu ko defee tubaabam, tubaab yépp sotle ko ànd ak kële, parce que tëj kaso dafa doy waar. Kaso kaso nga xañ ko privilège yépp, nangu ay téléphone am, du appel, du message, du liggéey, du mënal dara boppam. Yére sax bu ko dee sol, buñ ko indil du ko sol, dàll noonu, buñ ko dugalul ndékki du ndékki.
Buñ ko dugalul añ du añ. Koo xamante ni moo yoroon ñaari doomam charge ñu nekk ca kaso ba 100 mètres. Jóge Pikine dem kaso dem 100 mètres rek dafa metti. Jóge Pikine dem 100 mètres yóbbu añ rek dafa metti. Kal toog leen seen kër yi ngeen calculer li ma leen wax, tàngoor bi nga jóge Pikine, waxuma Pikine mais Parcelle wala Grand Yoff, nga jóge fa rek te bëgg a dem Rëbës, dugg ci oto yi yéeg wàcc ci tàngoor bi, di nga def 3 heures de temps ci yoon bi, perte sa temps, perte lépp. Chaque jour nit ki di ko def, ngeen xañ ko loolu. Ñaari nit nekk ci kaso bi, ngeen xañ leen ndékki suba. Ndékki wuñu tey, du ndékki suba, wala bu ndékkee jelmaan yi leen ko jox, koli dootul dugg. Waa timu Maman Vulgaire nag, lu ngeen mën ci ket xaalis ci dajale sans complexe ngeen def ko te dimbale Maam Waalo parce que da ko yittewoo. Man moom sama message dina egg ci tribunal ba, ndax kilifa gu mag gi laay woo. Su ma coupé nii sama xel da cee génnoon, dama ko fàtte woon, dama taal rek sama xel ñëw ci. Su ma génnee nii incha Allah rabbi kilifa gu mag gi laay woo ci tribunal ba mu réglé. Yàlla na taxaw vendredi ñu bàyyi ko mu ñibbi. Mais bon ngeen trop, billahi bon ngeen trop, bon ngeen ba fa jéggi bon yem. Internet bi ñun ñoo ko bokk, waruñu fee yéenante dee wala kaso. Am na loo xam te seen trop. Man xool leen bi ma nekkee Sénégal rek, ku ne di menacé, bu kii menacé jox moroom, kii menacé. Léegi kan moo ma sañ a menacé? Moo lay wan ne ñii amuñu fit. Moo lay wan ne ñii da ngay xoolal boo leen jekkoo del téegal seen ndey. Am na ñoo xam ne man ku ma ñaan intervention damay xoolal, du ma la sax faale, dama lay bloqué boo moytul, parce que xoolal buñ la jekkoo dañ lay def yëfu jaam. Moo tax fii ma toog am na ñoo xam te ne chaque instant bu ma leen jekkoo damay doxaan seen ndey ba mu neex, parce que ay doomeeraam nan. Te xoolal dañuy wut ndimbalan di woote di jooy, waaw diw kay moom nangam, man sëñ kii nangam ak nangam, loolu xam nga rek saytaan. Ma ne seen data ndey, parce que bu ma nekkoon Sénégal tëj ma ba damm caabi ji ngeen bëgg. Sénégal du réewu droit, réewum jaay doole la. Dañ lay sànq yóbbu la instruction bala fa, wala ñu àtte la war la tëj peine bu ndaw, ñu tëj la peine bu rëy bala fa, te kenn du ci mën dara. Moo tax ma toog Maroc gii, maa ngi fii ba may am doole, yàkkamtiwu ma dara. Yéen ñi bon ñii, ku ci yëngal ma téegal sa ndey comme nii rek. Du ma sonn ci yéen, du ma tay ci yéen. Man ñu baax ñi laa àndal, ànduma ku bon sax du ma bëgg. Man sëñ Bada ku bon sax du ma bëgg. Billaahi nit sa xol bu bonee doo ma bëgg, doo ma jubu, maanaam doo ma seetaan, doo am sama contact, doo am sama dara. Yàllaa doxee noonu. Mais am na ñoo xam ne boo leen jekkoo doxaaneel seen ndey ba nu màndi, loolu muy dëgg. Kan mooy Rox? Lan la tekki? Lan la tekki ci réew mi? Lan la yor lu fi jeeg ji yorul? Lan la fi def lu fi jeeg ji deful? Ñun Sénégal dañoo am suñuy référence, mooy leen jigéen ju baax di wax lu baax yiiw. Bu dee sëy na mu sëy, bu dee dafa tas ñu xam ne kii dafa tas mu toog jàpp njàmburam, bu nekkee ci leen mu nekkaat ci leen. Mais ñun xamuñu façon bii. Il faut ngeen yeewu. Nekkul ne damaa nekk Europe wala damaa nekk Maroc ba lu ma neex def. Nga bëgg a ndayala sa bopp yow Allemagne ne doo ñibbisi, te say rakk nekk fi, say doom nekk fi, nga am doom Allemagne nga ne yow doo ñibbisi, da ngay bàyyi sa pays ngir lan? Saaga ndey ak wax ju ñaaw, tooñ ay nit ba pare di leen tëj, tooñ nit ba pare bu ko néewal doole. Jessica def na ma ko. Man duma maam Waalo de. Jessica mii def na ma ko. Laay fal na ma saaga taf ma laay fal ko. Jési porte plainte, laaj leen ko. Bi may nekk Sénégal laa wax de. Jési mii moo gën a toj cottu ndee moom moo rosu ñooyam benn nan kiif kiif, maanaam xol yu kattan ndeyam nan yor. Bun xolal dan lay tooñ ba pare nga tooñ leen, buñ la jekkoo dañ lay bëgg di néewal doole, di néewal doole, xolal ba nga dee ñoom il s'en fout. Billahi duñ ñu baax. Man def na ma ko, mais man fu laay jaay daqar wala ma ñam jeexal ko. Jési mi ngi may dégg. Police unité 15 la ma njëkk a porter plainte. Police unité 15 man la ma Jessica njëkk a porter plainte, ñu woo ma. Dew ma, commandant bi sama xarit la. Police unité 15 commandant bi c'est mon ami. Dew ma. Accident bi mu woo man dinaa am xaritu commandant, accident bi mu woo mooy wuy dew ma. Te boobu dama yor samay preuve, man yor ay vidéo am teg ko sama téléphone, jàpp fu leer, moo tax dew ma, neexalu ma leen sax. Xoolal mu toog ba yàgg un mois après Police su Parcelle, benn accident woo ma ne ma ñëwal, dan la plainte fii. Billahi dew ma, mi ngi may dégg, dew ma. Barke Alxuraan, police Parcelle sama mook sama kër 300 mètres la. Boo génnee sama kër 300 mètres, boo ko doxee egg ci police bi. Chaque jour policiers yi dañ may gis, ma di leen romb, lijjantiwu ma leen sax, dew ma. Sénégal moom ëpp ñu ma fa doole noonu tellement tamit noonu di. Man Sénégal heure bu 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 ma waaye beneen avocat bi rek taal, maître taal. Musuma am avocat bu ndaw. Samay avocat yëpp ay 1 million, 1 million nangam la ñuy fay. Déedéet, man kenn mënu ma, duñ ma sacrifier. Dañ ko doon jéem de, buñ ko mënoon dañ koy def ba jusqu'au bout. Dañuy sacrifier sëñ Bada comme ni ñu def booy boobu juge du désert, nga xam ne tëj nañ ko 3 ans ci kaso, mi ngi léegi nañ ko tëj, atte nañ ko, tëj ko 3 ans. Dañ lay sacrifier, il s'en fout. Gars yi, police su Parcelle dew ma. Xam nga jéesi nan la def? Bàyyiwul de, yóbbuwaat plainte bi cybercriminel, parce que am na fa ay boy yu fa nekk yoo xam ne maak ñoom ñoo bokk koñ, comme ay markatu bun nan, xëyuñu gontuñu, kenn faalewu leen. Mu leen may ay 25 000 ak 10 000, ñu koy doxal course yi, mu defal leen procuration. Cybercriminel woo ma, ma ñëw. Bi ma wooyee ma ñëw, ma woo sama benn boy bu nekk Europe, sama manager la, mooy denc samay vidéo. Vidéo bu ma saaga ndey wala nga taf ma, bala may tontu, bu ma booy envoyé vidéo bi sama WhatsApp, dama koy jël vidéo bi jox ko ko, moom da koy denc, parce que dama leen a xam, dañ lay bàyyi ba nga fàtte, ñu ñëw sa kaw. Bu ko defee yow vidéo bi boo moytul mën nga ko supprimer wala nga effacer ko. Cyber woo ma, entendre ma, wax ma, waxtaan ak man ba pare ci plainte bi lépp, jox ma PV yi ma signé. Ah, ñu ne ma nag boo tegul preuve da ngay dem. Man leen fa li laay xam di neex na. Ma génne sama téléphone wan leen vidéo yi. Artisan ne wàccal ci suuf nga dem wut kele nga def ko ci nga ñëw. Ma dem wut kele def ci vidéo yi, yóbbu ko cyber. Maa ngi génn cyber 18 heures, dama génn rek taal live, mu toog di ma seetaan. Mi ngi may dégg de. Dama génn rek taal live, mu toog di ma seetaan. Ki la plainte police Parcelle, plainte la unité 15, plainte la cyber. Jési parewul de, Jessica parewul de, déedéet. Déglu leen ma. Ñu porté ma plainte, yóbbu ma cyber, jàllale ma tribunal, ma dem ba def fa 4 mois. Jessica dugal plainte am, Jessica dugal plainte am ci juge bi. Man daal maa ñëw taxaw, ñu may àtte, ma dégg turu Khady Kébé. Ah waaw, juge d'instruction bi laaj ma ne ma lii yaa ko def? Ma ne ko bii maa ko def, kii maa ko tooñ, kii mu ne ma ne maa ko tooñ, kii mu ne ma ne ko tooñu ma ko, lii ak lii nan jote mi ngi, kii tooñu ma ko. Mu won ma ndaw si nga jéesi moom ni ma def sama kanam la juge bi xam ne kii jotewuñ dara maa moom. Ah oui, man su ma siisoo damay siisu, nii ma mel laa mel fépp. Juge bi won ma ko, ma ne ko kii moo ma njëkk a taf di ma saaga, vidéo yaa ngi nii, kii moom sequñ dara ma. Juge bi classé loolu, bàyyiwut. Maanaam Yàlla xol lay fay. Jési kenn gënu ko yàgg ci TikTok, moom moo ci gën a ginnaawee. Ñun bi ñuy ñëw ci TikTok bi di live di am deux personnes yu ñuy seetaan, trois personnes, Jési boobu 4000 personnes, 5000 ñu ngi ko doon seetaan. Kenn déglootu ko. Bu bëggee ñu déglu ko, foog mu saaga ndey waxantu nii pour nit ñi mën ko seetaan. Kenn bàyyiwu ko xel, te pourtant moo ñu jiitu ci TikTok bi. Maam Ndiaye Savon mii, Maam Ndiaye Savon mii, ku ko ëpp visibilité ci réew mi? Kenn. Tey bu demee ba ñàkk lii, ah, tànk ginnaaw amul ci yoonu Yàlla. Mbirum Yàlla amul tànku ginnaaw, déedéet. Xasuma kenn nag, ngeen baal ma, wax dëgg dafa neexul. Nit ku ne Yàlla xol lay fay. Am na loo xam ne mënul nekk. Gis nga sëñ Bada, ban ko tëjee kaso, bari na ay moroomam yu ñu tëj kaso, buñ génnee ci réseau yi kenn dootu leen dégg, dañuy fay. Mais Yàlla dafa ànd ak man, parce que bi ma duggee kaso dama nangu sama li ma def, nangu samay tooñ, jéggalu Yàlla, ñaanal leen Yàlla. Li ma def ma nangu ko, li nga xam ne defuma ko nag ma diis ko Yàlla. Bi ma génnee ñoom ñëpp waaru. Tey mbooleem ku ma porté woon plainte di ma tooñ, yaa ngi muslu ci man. Mbooleem ku ma porté woon plainte Sénégal, ma tëdd ko 9 mois ci dignité ak ci ngor, tey yaa ngi muslu ci man. Tey boo amee xew sax, takk sax wala ngénte, ñu yëgal la ko, doo nangoo def vidéo, doo nangoo feeñ, parce que yaa ngi calculer ne sëñ Bada bu gisee sama vidéo mën naa naaw sama kaw. Te effectivement noonu lay demee. Maanaam mënatuñoo noyyi xàppi ci réew mi.
Déedéet, ñi amoon affaire ak sëñ Bada nii. Non, déedéet, ñi amoon affaire ak sëñ Bada nii. Non, déedéet, ñi amoon affaire ak sëñ Bada nii. Non, déedéet, ñi amoon affaire ak sëñ Bada nii. Non, déedéet, ñi amoon affaire ak sëñ Bada nii. Non, déedéet, ñi amoon affaire ak sëñ Bada nii. Non, déedéet, ñi amoon affaire ak sëñ Bada nii. Non, déedéet, ñi amoon affaire ak sëñ Bada nii. Non, dañuy bañ sëñ Bada jot ci coow li. Ñoom ñi ngi may sóoraale à tout moment, ñi ngi may sóoraale parce que xam na ne sëñ Bada bu jotee ci coow li day dem. Lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Sénégal man am naa ñu ma tooñ, ñu mën ma porter plainte, porter ma plainte. Benn appel téléphone moo dugg rek, ñu boole ñu, ñu waxtaan, ñu déggoo. Ñooñu ba léegi waxatuma dara ci ñoom, tuddatuma leen sax parce que am naa kersa boobu. Tous les guerres se finissent par un table rond. Ku am xel laay waxal, waxuma ku amul xel de, parce que jigéen ñi loolu li mu leen dal dafa bëri. Jigéen ñaari jigéen, ngeen baal ma, dañu xaw a soxor, bu ñu jàppee duñu bàyyi, te loolu du guerre, déedéet. Stratégie bi gën a garaaw ci guerre mooy négocier. Ñun ay góor nan, mën nañ di paaka buñ ko bindee wala fetal buñ koy créer, góor moo tax, mais du jigéen. Kon ñun ñoo leen dàq guerre fop, ci guerre nañ ñu bind. Ñun ñoo leen dàq defante fop, ci loolu nañ ñu bind. Parce que guerre bu mu dalee am ci àdduna bi léegi, góor ñooy guerre yi. Jàkkaarloo moom góor ak góor, déedéet. Boxe jigéen ak jigéen mën nañ, boxe jigéen ak jigéen mën nañ, boxe jigéen ak jigéen mën na jagleel nit. Mi ngi mel ni ëmb, góor du ci fekk jigéen mukk, jigéen la ko Yàlla jagleel. Tous les guerres se finissent par un table rond, loolu la boroom xam-xam yi wax. Maanaam guerre boo mën a gis ci waxtaan lay mujjee. Lan mooy porter plainte? Kon nit bu la saagaa ndey wala mu wax la dara, woo ko téléphone. Waaw sëñ Bada, yow dama gis sànq nga dugal sama benn vidéo taf ma de, lu xew? Li nga wax noonu mënoon nga ma laaj ba pare laata ngay wax. Ah, bu ko defee sëñ Bada indi lay nangam nangam, nga ne ko sawaay, ah tooñ nga ma de, lii nga def nangam. Sëñ Bada ne la sëñ bi maa ngi jéggalu, baal ma àq, xaaral ma jaar fu ma jaaraatoon. Te effectivement yéen xam ngeen ma, man maa ngi Maroc gi barki Dembo Njaay bi ma tafee Serigne ñaa, coow li ne kur bi ma wooyee fair play, coow li dafa jeex. Bu doon Sénégal lan porter plainte? Déedéet, soxlawu ko, soxlawu ko. Nit bu la tooñee, le meilleure façon de se faire, jéemal ngeen waxtaan. Donte yow dalaa tooñ, yaa am dëgg ci moom, te boo ko yóbboo du laal suuf. Yow leer na kii dalaa tooñ, boo ko porté woon plainte moom day dem. Waxtaanal ak moom, bu dee nit la day ñëw, day nangu, xam ne kat moo la tooñ te jekku nga ko, te boo ko yóbboo du laal suuf. Bu dee nit la day ñëw, bu dul nit nga doog a agir. Man loolu laa d'accord. Bu leer ne kii moom du nit, dof la, nanguwul dégg ci li nga koy woo, agiral, demal. Mais boroom xol bu bon munul loolu, ku yéenewul kenn jàmm munul loolu. Nga jël yaayu jàmbur tëj, ndax lan? Mi ngi live di am visibilité. Sóoraale woo doomam bu jigéen, sóoraale woo sax ñaari doom yu nekk kaso, ñaari doom yu góor yu war a dimbale seen yaay, nga nit jël leen tëj leen ci kaso bi ngir lan? Affaire saaga ndey. Te yow njëkku laa saaga, yaa ko saaga, mu saaga la. C'est-à-dire yëf yi buñ ko tegee ci yoon, saagante ndey la. Ñu bëgg a sacrifier kenn nit, bàyyi ñi ci des. Ka nekk Europe duñ ko lijjanti, déedéet, warta demee noonu. Te man loolu dinaa ci woote wax ci, man dinaa woote ci tribunal bi, billaahi dinaa woote ci tribunal, te lu ma fa jëlee dinaa ñëw wax leen ko. Warta demee noonu. Yow waroo nekk Europe, amoo fitu yow wàcc Léopold Sédar Senghor ñëw ci aéroport bi, wala amoo fitu def ni sëñ Bada Kéemaan, ndax sëñ Bada lu mu am ci abonnement Sénégal la ko amee. Sëñ Bada Sénégal laa toog dëggal sama bopp ba réew mi xam ma, ma doog a génn. Yéen bi ngeen di siiw, siiwee woo leen Sénégal, Europe ngeen siiwee ji. Man ak yéen duñ benn palmarès yi, duñ benn de. Man Sénégal laa siiwee, toj ko, ñëw fii di ko toj, téye game bi, ñi lépp laa ko def, di takk ci or yi, di belli, di sañse, di teg, yor sama xaalis, no problème, di noos, dara manqué wul. Duñu benn. Xam nga lu waral loolu? Xol bu rafet. Mara boobu mën na wax nii rek, mais yéenewuma kenn jàmm. Man du ma porter plainte. Bu doon loolu kay, chaque jour ñi ma porter plainte ñëpp kay porte. Ngeen dégg sëñ Bada yóbbu nit police. Ñaata commentaire ñoo may saaga ndey? Ñaata nit ñooy yéeg taxaw saaga ma ndey? Ñaata nit ñooy Taxawu Sénégal taf ma? Seen team yi ngay wax, damay xëy joteeg Maam Ndiaye sax, moom team yi taf ma, te booy ñi ngi Sénégal. Billahi damay joteeg ñoom, ñu xëy taf ma, te ñoom ñëpp xam naa leen, xam nan ma, lijjantiwuma leen sax, parce que man maa ko njëkkee. Man su ma yemoon ca daara ja toog yor sama kuru sa xasida di jàng, kenn du ma taf di ma saaga ndey. Mais man maa njëkkee di attaqué nit ñi. Kon bu ma nit attaqué, dama koy muñee loolu. Mais tapet, tapet bu mu la jekku, tapet bu la jekkoo da la koy def, parce que day sóoraale.
Xel mi day gis. Lii du jàmbaar. Tëj nit du jàmbaar. Billaahi du jàmbaar. Maa tëj diw du jàmbaar. Àdduna Yàllaa ko moom. Maa tëj nit. Bu nit kooku xamee boppam te loolu lépp ci Yàlla, Yàlla mën na ko yëkkati, yëkkati, dana ko yëkkati, yëkkati goo xam ne yow da lay yéem. Man mooy li ma dal ci ñoom. Man sama kaso lépp Yàlla, yonent bi, sëñ bi laa ko tëddee ba mu jeex. Sëñ bi, yonent bi, Yàlla, jeex na. Su ma nee sëñ bi nag mooy xasiday sëñ bi laay jàng. Man Yàlla laa gëm. Man zanna xayrallahu yuxni aw yadur fa zaaka fii daarin zu kadir wa dur. Njëriñ ak lor, borom Tuubaa nee na Yàlla rek ko yor, joxu ko mbindeef. Njëriñ ak lor, borom Tuubaa nee na Yàlla joxu ko mbindeef, moom moo ko téel boppam. Kon li may wax tamit dégg-dégg lay laaj. Man xasida sëriñ bi lay jàng, di julli ci yonent bi salaa salaam, di jaamu Yàlla. Kon Yàlla rek laa gëm, Yàlla moo fi nekk ak yonenteem, mu boole ma ak sëriñ bi nga ma koy jéem a roy. Waaw, Yàlla moom àjjana, moom safara, moom moo àdduna. Ndax ñun sëñ bi loolu lañu jàngal, ci loolu lañu nambatal. Moo ko wax ci xasida gum bind la: man zanna xayrallaahu yuxni aw yadur fa zaaka fii daarin zu kadir wa dur. Loolu la wax. Sëñ Muntaxa nee na murit bu xëy na nga ko wax ñetti yoon. Sëñ Muntaxa joxe woon na ndigal loolu bu yàgg bi muy doog a toog, pour wane ne, pour murit yi wane ne yenn sos yi nan ko bàyyi. Ñun xam nañ Yàlla ne fii moom njëriñ ak lor Yàlla rek koy may, moo ko yor, joxu ko kenn. Loolu sëñ bee ko wax. Man dégluwuma benn waxtaanukat rajo wala benn waxtaanukatu baas, dégluwuma la. Ba ma jàngee ba denc ci réer laa xam. Ah, mais lii dafa ñaaw, c'est honte. Lii du ngóora, lii du jàmbaar, déedéet. Nekk Europe làqatu mu yow, mënoo ñëw Sénégal, doo dox ci territoire bi, bàyyi sa famille, bàyyi fële, toog fii pour lijjanti, def ay pexe ba tëj nit. Non, loolu du jàmbaar. Maa fii, loolu du jàmbaar. Loolu kenn du la ci naw. Très bien moom doo ko ci dégg, wala say noon ñoo la koy wax, mais nit ku baax moom du la wax loolu ci déedéet. Te bala ngeen a xam ne lii da leen topp, nga xaar leen. Man maa leen ko wax de, sénégalais doomu aadama sax laay wax, bëggul kuy néewal doomu aadama. Maroc gi ma nekk rek, bu ma kenn jàppoon léegi di kii, léegi naari ñëw. Maanaam doomu aadama moo bëggul kuy néewal doomu aadama. Ngeen jël ko yéen ñëpp sot ko kenn nit ko xam te ne yorul. Maam Waalo bu lekkee boo moytul yaa ma gën a xam du naan, ndax ay nelawam doyul. Ngeen jël ko nii, sacrifier ko nii ci kaso bi, ba pare di taal seen live, di pelloo, di jàpp ne yéen jàmbaar ngeen quoi. Yéen loolu du jàmbaar, sëñ bi, soxna si, loolu du jàmbaar. Àdduna loolu lépp leen lay fay. Yàlla mi gëmul xeful bàyyi la Allemagne googu ngay taxawaalu, munoo ñëw Sénégal, nga ëpp nit doole, utiliser sa doole boobu ci moom. Da ngaa xamul Yàlla yow. Xanaa xamoo ne Yàlla nee na xar mi am béjjën ak bi amul béjjën, bi am béjjën bu ko mbëkkee, bu ëllëgee yomal xiyaam dina dijji, dina day dindi béjjën bële, jox kee béjjën yi mu mbëkk bi ba pare mu def leen suuf ngelaw ñu doog a naaw dem. Loo leble fii nan na koy fay. Toog leen di xaar ngeen déglu. Maa ngi wax ak yéen. Mbirum police moom ku la ko gën a bëgg ci porte plainte nit fa lay mujjee. Billaahi. Mbirum police ku la ko bëgg, mbirum mbàcc mu jël yóbbu police porte plainte fa lay mujjee. Toog leen di seetaan. Nan déglu rek, àdduna moom dara yàggul. Moom bu la neexee nga def maa tey def gi def lu la saf. Ñun ñëpp mën nañ ko. Man su ma neexee fii laay toog di biiñ ak di mañoor ak fuy fuy lu beew beew, mais man taalibe laa, du ma def loolu. Xawma loolu, ah, xawma loolu. Du tee nga yor naa sama dignité, yor am sama fulla, sama fayda. Nit mënu ma yab, nit du ma fekk mukk nga yab ma. Coow li nii ci TikTok, mais man sama kanam, sama visage, à mon visage, mon regard, ma xool leen bu baax. Man soo ma xamul, xamuma la. Su ma nee nii doo ma yab, parce que Yàlla bindeewu ma noonu quoi. Man soo ma xamul, xamuma la, ñu tase wala ñu bokk jotaay, ma ne nii rek toog jàpp sama njàmbur nii, du ma fas sama kanam laa wax de, fasuma sama kanam, damay toog nii. Non, doo ma yab. Loolu mooy fulla, mooy dignité. Mais fulla du danga koy incarné di ko wane nii naan nii na la am, déedéet. Loolu beew la fuuy, te ku beew Yàlla rëq sa ndigg. Te ñun xam nañ loolu, moo tax duñ beew. Ci cant gi na nekk di cant, suufe di toroxlu, loolu mooy dëgg. Suufe ak toroxlu moo fi maye dara. Yéen a ma jiitu ci réseau yi fop.
Yéen a ma jiitu ci réseau yi foofu, amoo leen lu ma ci amut. Yéen a ma ci jiitu. Yàlla day fay. Seen xol yi baaxul. Kër yi ñu ci nekk. Yéenewuñ kenn jàmm. Bugguñu kenn nga live. Dama leen a xam. Tàmbalee ci aadamoo moomu ñëw ci rof, ñoom ñëpp yam, seen xol yi dafa ñuul. Billaahi du tooñu ma leen. Yéenewuñ kenn jàmm. Si Ahmed Cissé daal moo ci lijjantiwul kenn. Soko dof la. Moom dof la. Mais ñii ma lay wax nii, non, seen xol dafa ñuul. Dun ay nit yu baax. Te Yàlla dana wone lépp ñu gis ko. Te tàmbale na. Ndax nii ngeen def Maam Waalo nii, noo ñaaw na. Ñaaw na trop. Parce que Seydina Muhammad ñaaw na. Ñaaw na de, dafa yor njaboot ngeen jël ko sacrifier ko nii ci kaso bi. Benn fanu kaso rek dafa metti. Yow ñu xëy nga xëy tëdd sa kër soo ba ngoon génnoo rek problème la. Sakantuma kaso heure bii nii tëdd na bu yàgg. 22 heures Sénégal 25 nii, heure bii nii may wax ak yéen. Kaso 23 heures dañuy tàppe silence nii. Kaso 23 heures benn boy bu ndaw mooy taxaw fële daal ne nii. Ñëpp ne tekk. Boy bu ndaw laa wax de, boo xam te ne ban koy jàpp da doon sàcc téléphone wala nangam, mooy doon sa patron ci néeg bi. Bu 23 heures jotee ñu tàppe silence, dañ naan tàppe silence. Buñ tàppe silence kenn dootul waxati. Ku ne commencé sangu, kii commencé tëdd, kii commencé jàpp seen jàmbur ba subaati. Ca 9 heures ca suba coow li toog a tàmbaliwaat. Te 9 heures bu ngeen yeewoo du ngeen wax, il faut ngeen xaar ba 11 heures ñëpp jugandoo ñu bale néeg bi, minaas ko, tàngal ndox yi, gaa yi ndékki. Ak tàngoor bii, ak tàngoor bii nii am Sénégal, kaso jigéen ñaa nga fees tell, nga yéene fa nit yóbbu ko fa, jàpp na yow yaa ngi ci jàmm. Yow nga yóbbu nit kooku pare jàpp na yow yaa ngi ci olala, jàpp na yow kontaan nga quoi, tu es satisfait quoi. Du loolu. Détail yu ñàkk fay yi kenn waru ci yóbbu kenn. Yéen yàgg ngeen di xuloo di ànd, di xuloo di ànd. Sénégalais yi di leen kii nangam, xuloo ànd, xuloo ànd. Ngeen di dem tey bay porter plainte nii nii. Jéem nañ ci man ba sonn. Nii nii jéem nañ ci man ba sonn. Mais man dama leen di ëpp pax. Ginax day bëri pax. Damay signaler gauche jëm droite. Duñ xam. Duñ xam samay mbir. Mais jéem nañ samay affaire ba sonn. Mais man Yàlla ma dimbale. Ah, Yàlla ma dimbale. Dafa ñaaw. Billaahi dafa ñaaw. Tëj ko kaso. Tapote leen ma jégal leen gaay yi. Tapote leen dinaa leen yégal. Tapote leen ngeen partage rek. Ah, dafa ñaaw trop. Ah, yóbbu ko nii. Tapote leen gaay yi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Aram, na nga def?
Ça va sëñ Bada.
Lépp jàmm.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Démb ba léegi maa ngi bëgg a dugg sa panel.
Ndeysaan.
Yaa ngi si jàmm baax.
Maa ngi ci jàmm kay, sant bu baax.
Ça va.
Nice nice.
En fait man maa ngi dëkk Linguère.
Ndeysaan.
Maanaam coow li fi jotoon jàll fan yi passé wàllum góor jigéen ñi. Mooy Ibrahima Badji. Man maa nekk jabaram.
Looy wax ni?
Waaw.
Ndeysaan.
Dégg naa si nag rumeur bu nekk, ñi naan dañ ko fekkee ak góor. Xale bu góor ba daw tëb fenêtre bi. Loolu yëpp amut.
Ah bon?
Waaw, ay faux information la. Waaw.
Mooy ñin jàppee Linguère.
Ñin jàppee Linguère, Ibrahima Badji mu ngi ciy tudd, ñu ne moom lañ jàppee en flagrant délit. Loolu yëpp dëgg. Te fenêtre yi gris la, doomu aadama mënu fa jaar, muus sax mënul jaar foofu. Musuma di yëg ci panelu jàmbur, c'est la première fois. Man kon xam nga ne man bu man mii nekk jabaram, li ma la si wax, jàppal nga takk téere. Buñ ma doon jël si sax di ma yóbbu cybercriminalité, li ma wax fii laay waxaat foofu. Dañoo mën a taqal gor.
Yow nekkoo Sénégal?
Kii.
Foo nekk?
Ah.
Man réew nga nekk yow?
Man maa ngi nii Dakar.
Ah, yaa ngi Sénégal? Moom pour man nekkoo Sénégal.
Non, maa ngi Sénégal.
Ok. Dakar ci fan nga nekk?
Man maa ngi unité 15.
Unité 15, waaw. Yow de dawoo Sall Yàlla moom Ibrahima Badji, ban fan lañ ko yóbbu?
Moom mu ngi Louga.
Ah, Louga. Seeti nga ko?
Non, demaguma fa de.
Ah, nooy nekkee jabaram te demagoo fa?
Xam naa dinaa fa dem, dama doon am lu ma doon lijjanti, moo tax demaguma, mais xam naa ne dinaa dem. Peut-être suba wala ginnaaw suba, incha Allah.
Yow nooy jàppee sa jëkkër ci police bi nga ne doo dem?
Liggéeyu jàmbur laa yor, mënuñu woon a bàyyi, mais xam naa ne suba incha Allah wa pour dem.
Xam nga liggéey jàmbur moom, xanaa loo ko yor yor moom, jëkkër ni mu fooree ak kaso ni mu méttee. Ah, buñ jàppee sa jëkkër.
Loolu rek laa doon yee pour wax mu kii am yàq nañ deram daal ci loo xamante ni jaruñu si yàq deram.
Kii Aram. Aram. Tëjal micro bi, tëjal micro bi.
Abotale laa bi 12 000 laa leen koy jaay, 12 000 francs.
Waaw, moom Aram, police bu Linguère ñoom ñoo jàpp, te ñoom yaakaar naa ne ay magum jëmm ak ay kilifa ñoo fa nekk, des autorités, ñu bàyyi seen lépp ngir servir Sénégal. Y a des responsables nag ñu fa nekk, kon war nañ leen respecter, jox leen cër, parce que ñoom mënuñu di def seen liggéey convenablement. Après bu loolu amee, après nit di ñëw pour indi beneen contrainte. Man loolu moom, wax dëgg Yàlla, du ma ci solliciter kenn. Bu dee loolu mooy yéegal sama live wala loolu mooy yokk sama abonnement moom, kenn du abonné, kenn du yéeg. Man yooyu nekkatuma ci ñàkk fayda yooyu di wax ni. Góor nga nangoo juutu wala taxaw di fóonanteeg sa moroomu góor, waroon ngaa xalaat bis bii tey. Kon kooku du ku ñuy layal. Dafa am loo xam ne boo ko dee def, Yàlla sax da lay mere. Conseil la nag, ndax man maa ngi ci peggum Yàlla. Am na loo xam te ne boo ko dee def, say mbir mën naa kale. Mënoon nga am jëkkër sax, Yàlla kale say mbir. Mënoon nga am far bu baax, Yàlla kale ko. Mënoon nga am soxla booy lijjanti, Yàlla kale ko. Moo tax li ngeen di def, dee leen ko xool ak li ngeen di wax. Bëgg a wax wala nangam bu taxee nga wax yenn yi, loolu mën naa kale say mbir te doo xam lu ko kale. Nit da ngay dëggu, nit da ngay dëggu. Boroom xam-xam yi gën a mag ci àdduna bi, ñu leen di roy. Imaam Saafi nee na su ma àndeek nit dugg ak moom ci jàkka, Mu samp jëwam, ma jël sama jë samp ci suuf, ñu siggi, ma bàyyi ko ci suuf, maanaam mu siggi, moom mu dee. Du ma ko seedeel ne ci ngëm Yàlla la dee. Mën naa seede ne daal ñoo àndoon doon julli, dafa am sew-sew bu fa nekk, mais mënuma ko seedeel ne ci ngëm Yàlla la nekk. Waaw, léegi nag ku mënta seede sa moroomu jullit boo àndandool ci jàkka mu dee, yow mënoo taxaw seede ne ab jullit la. Yow naka nga mën a taxawee ay policier, kilifa, ay papay jàmbur, ay nijaayu jàmbur ñoo xamante ne seen dund yépp ci droit lañ ko def, nga ñëw yow xale bu ndaw yor sa connexion rek daal ne xaaral daal ma waxee nii? Déedéet, am na loo xam ne boo ko defee Yàlla day rëq sa ndigg, da nga koy gis. Maanaam loolu bu leen ci dugg, détail yooyu génn leen ci. Waaw, génn leen ci détail. Police nan leen respecté tuuti, ñoom amuñu nekku ñëpp nañ fi nekkal, amul kii amul kaa. Donc mun demee ba gis benn affaire ba ne lii la, wax dëgg Yàlla, rawatina kun bett nag, kooku moom nangu ko noonu rek, munoo ci dara, parce que kooku ngay wax noonu, yow xale bu jigéen bi, bis bu jekkoo sa doom dana ko juutal kàttu ko de. Góor jigéen bi ngay défendre noonu, bis boo juree doom mu nekk mag, mu jàkkaarloog moom, dana ko juutal kàttu ko. Yow nag yaay xool ndax loolu nga bëgg am moom déet. Bu dee yow loolu nga bëgg, ñun bëgguñu loolu. Dëgg Yàlla, ñun bëgguñu góor jigéen, duñu cautionner góor jigéen, duñ leen dooleel, duñ leen jàppale. Waaw, ñun moom vraiment nekkuñ ci loolu parce que bëgguñu ko, xamuñu ko, yitteeluñu. Waaw, li Yàlla bañ daal dañ koy bañ. Li Yàlla bañ, donte ñun mënuñu def lépp 100%, mais ñun moom dañuy bañ le li Yàlla di bañ. Waaw, ku mën a taxaw nga jàmbaarloog Yàlla nag moom ne li Yàlla di bañ moom duñ ko bañ, kooku yow la, mais doo ci jëlee ndam. Dafa am combat yoo xam ne doo ci jëlee ndam. Il faut ngeen delloo seen xel. Yaa ngi toog di kale, fekk ne yaa ngi toog di am problème nangam, fekk ne xoolal say jëf la, yaa dugal sa bopp ci kàmb te xamoo ko. Parce que Yàlla dafa garaaw, Yàlla kenn ëpp ko fulla ak fayda de. Yàlla mi ñu bind. Da ngeen a xamul rek. Da ngaa yaakaar àdduna lu waay neex def. Ah déedéet, demal gis benn waay mu taxaw nga këf téléphone am, bu ñu la jàppee dañ lay dóor ba nga dee mbaa ñu yóbbu ci kaso bi. Am na yeneen xeetu wax yoo xam ne boo ko defee tamit, ni nga ko waxee Yàlla faj la ko, fajee la ko, fajee ko ci baatin ci yow te doo ko yëg. Génn leen ci loolu. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, duñ ay noon, mais buñ amee lu jaadu lu nekk suñ biir, nan taxaw ne lii jaadu, donte man dama koy def, man maa la gën a bon. Leer na ma ne yow xale bu jigéen bi nekkoon fii, bu fekkee ne yow da nga bon bay défendre ku bon, billahi maa la gën a bon. Barke Alxuraanu Karim, li ma sañee def di ko capable di ko def, doo ko def. Loolu moom leer na ma. Yow sax mbon ci fan lay egg, xëy na écarté di sëy ak góor ñeeg yooyu. Yow sax mbon foofu, man sama mbon romb na foofu. Maanaam bu ñu demoon safara, man safara gi gën a xóot lan mooy dugal. Yow peut-être première classe lay yóbbu. Maa la gën a bon, mais du tax mukk may taxaw di cautionner lu bon wala di ko défendre. Déedéet, man kay damay nangu ne damaa bon. Man sëñ Bada damay nangu sama bon. Aw ma rëy di taxaw ci Sénégalais yi ne leen bonuma, dama koy nangu. Lii la ma Yàlla bindee, mais am naa lu baax ci man, dama koy safoo di ko ndamoo. Loolu mooy nit, bul rëy. Nit li nekk ci sikk bi nekk ci yow dama koy def. Man damay bon, damaa bon, damay def lii, mais du tax ma cautionné ko. Du tax mukk ma taxaw di cautionné mbon googu. Loolu sama waa kër sax xam nañ ko ci man. Booy léeg-léeg dama daan jàppante ak ñoom, def lu nu war a def, ñuy wax ñu naan non yow tamit grand, man ne baax na, ñëwal, dootoo ko defati. Loolu moom dootoo ko waxati. Waxi tappale yooyu du am, ànduma ci kenn. Te li ma lay wax ni loolu laa gëm. Nee naa la man, laa ilaaha illallah, boo duggoon sama kër, bu ñu la wanee samay doom, da nga naan kii juru leen. Te lépp ci taalibe ak ci français laa ko teg, taalibe ak tubaabe, taalibe ak tubaabe, ñaar yëpp laa boole. Nekkuma ci yooyu, mais dëgg rek, dëgg moom Yàlla, dëgg bu ñëwee nan ko nangu, nan ko teg ci table yi, ñu xam ne lii mooy dëgg. Après nag ñu débat, ñaanal ko. Boo ko dee seeti, nga dem seeti ko prison. Boo amee loo ko yóbbul, nga dem yóbbul ko, parce que sa mbokk la, xëy na mënoo koo bàyyi. Demal nga seeti ko, waxtaan ak moom, soulager ko, mu ñëw. Xamal ne ko kat lii nga nekkoon, wax dëgg Yàlla baaxut, feebar la xëy na wala nattu Yàlla la, mais vraiment mbokk, lii moom génn ci. Soulager ko, mën na nekk, mën na dem ba génn ci, mën na dem ba gën a kawe sëriñ si, mën na dem ba fu mu taxaw Yàlla defal ko junni di wër ko, yëkkati ko ci kaw, tóojal ko. Àdduna Yàllaa ko moom, nangu rek Yàlla ñëw ak dooleem. Mais boo nanguwul di rëy, Da ngay gën a suufee. Mais fekk yaa nga nangu bàkkaar boo mën a def ci kaw suuf, Yàlla mën na laa fóota fóota fóot ba nga set, ban yëkkati la ci kaw def la sëriñ sax. Àdduna Yàllaa ko moom, parce que bi ñuy bind tàgguñu, mais dafa am lu nekk ci nit, mooy nangu. Del nangul yëfi lu mu doy waar doy waar, bu dalee sa kaw nangul, bu dalee sa doom nangul, bu dalee ci yow nangul, bu dalee sa sœur nangul, ba pare nga jàppale ko. Mais taxaw bu kool kii lay yow, déedéet. Loolu boo ko defee doo ci jëlee ndam, te billaahi doo ci jëlee ndam. Yàlla leen gën a capable fuuf, moo ñu gën a capable ñun. Li ñuy def maa tey, Yàlla moom dañuy xaar léegi léegi la la koy wan ngay gis. Amul sa xaar ma dem te ñëw. Nekk leen nit, waaw, nekk leen nit. Nit da ngay nekk nit. Ñun ay nit nan, duñ ay mala, duñ ay picc, duñ ay xar. Picc sax am na kër, picc am na néeg. Picc bu xëyee dina lekk, dina naan, dina dem duus, bu bëggee sangu sax dana sangu. Mais dafa am lu ñuy différencier ak mala yi. Loolu il faut mu ñëw. Mooy ñun dañoo war di jaamu Yàlla. Les cinq prières danga koy respecté, loolu par la force la. Sénégal nag dañuy gis boo jógee heure julli jot nga jóg julli, ñu ne ah moom ak a baax, ak a yiw, ak a déedéet. Loolu du baax, du yiw. Julli juróom par la force la. Loolu kenn du ci tagg nit, loolu kenn du ci xas nit, wala naan dafa sawaay ibaadu laak xoolal yi muy def ak sayta yooyu, kenn du ci wax nit dara. Heure julli bu jotee, kenn ku ne ci ñun da ngaa war a julli, parce que loolu par la force la. Loolu du baax. Njool Fuuta wax na ko, nee na xam nga lan mooy baax dëgg-dëgg? Baax du ñu ñaan la 100 franc nga maye 100 franc, loolu du baax. Baax mooy nga xool kii xam ne dafa yittewoo mburu mii, nga dem ca boutique ba jënd mburu ñëw jox, loolooy baax. Baax nga du da ngay ñëw julli juróom, parce que julli juróom bor la suñ ñun lu ñu war a def la, par la force la. Xam nga la mooy baax? Mooy boo paree ci julli juróom googu nga naafile, wan ne Yàlla man julli juróom yi nga ma jox neex na ma, sedd na sama xol, boo ma dolli woon sax ma ñël ma jël. Loolu la waral Baay Faal yi bu leen sëñ bi nee jumaa laa bëgg ngeen tabax ko, Baay Faal yi bu ñu tabaxee jumaa ba pare, dañuy bu ñuy ñëw bu jumaa ji pare bu ñu koy tijji, dañ ko cën ciy boole oto, boole ci xaalis, boole ci fas, boole ci camion ceeb, dugub, lépp. Pour lan? Wan ne sëñ bi ñun jumaa ji ñu santoon, waxuñu la jumaa ji de, mais ñun dañoo kontaan ci sant gi ñu sant. Yàlla tamit noonu nga koy toppee. Yàlla da nga koy jaamu, da ngay julli juróom ba pare julli ci yonenteem, war ne ko man Yàlla lii nga ma teg neex na ma, damay dolli. Yàlla yëkkati la. Yàlla ko am fulla la, boo ko booyee côté mu booy la côté. Ak koo mën a doon, nekkal jigéen ak góor ñëpp a yemaa. Boo nekkee jigéen di jigéen jigéen lu di dof dof lu yow sa problème la. Ku nekk ak sa bàmmeel dafa am lu ñu indi ci àdduna, par la force dañ koy def. Yàlla ku am fulla la, boo ko booyee côté mu booy la côté. Kenn ku ne na taxaw seetlu boppam. Am na ñoo xam ne mën xëyee ba léegi benn alhamdulilah waxuñu ko, te yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi noyyi, benn alhamdulilah waxuñu ko. Yàlla lijjantiwu la. Yàlla boo ko fàttee mu fàtte fàttelu la, donte moo la bind moom àdduna, mais boo ko fàttee mu fàtte fàttelu la. Nekk leen ay nit, nan delloo suñu xel ci Yàlla. Nit loo te gis nga yenn waxi dof yi, ku dul julli rek moo ko dul wax, moo koy wax, ku dul jaamu Yàlla rek, parce que ñun dañuy xam ku dul jaamu Yàlla rek mooy ñëw taxaw réer. Maanaam li ma bëgg a wax mooy da ngay absent ci carte gi, da ngay absent ci àdduna. Yow koy waxal waxi dof rek ngay wax ak moom. Xam nga bu dee jigéen nga, pour nga gaaw a comprendre du yomb, parce que jigéen koo waxal mu wuyu la, parce que nit ñi dañ lay wër, mais doywul la dara dul saytaat. Donte waxi dof ngay wax, dañ naan la yaa fi ne. Donte xam na ne góor ñi amoo xel, dañ naan la non yi ma sœur, yow kay kenn yaa ci mën ngay jayeexu. Déedéet, bul yemale ku la jay ak ku la tagg, ku la xas ak ku la jay, yemale ko, teg ko ne li ma séq ak Yàlla dama koy def. Parce que julli dafa am lu muy def ci doomu aadama, day tax nit ki tranquille, day tax nit ki mën a xalaat. Loolu boo ko deful doo ko xam. Da ngaa yaakaar ni yow kon yow nit ñi dañuy julli nii dem ak ñëw, Yàlla du la doo gis résultat. Ankay kii julli day gis résultat, day gis yokkute ci moom, di gis lu muy travail ci xel mi. Da ngeen a yaakaar kii julli ak ki julli dañuy mën a yem? Yemuñu de. Il faut ñu delloo seen xel. Loolu jigéen ak góor moo ci yem. Waaw, fu heure julli jotee, julli juróom yi dañ koy respecté, delloo suñ xel ci Yàlla. Après leen looy def àdduna nga def ko. Da ngeen maa gën a bëgg àdduna. Ay or laa takk de, di belli Billaahi, gënoo leen ma bëgg àdduna, maa leen gën a mbëlëxe fop. Waaye teewul nga bu heure bi jotee nga su ma xanaa saytaane mën ma, te saytaane boo mënee it xam naa du ma ci yàgg. Xanaa saytaane mën ma, maa leen dàq buloo fopp, maa leen gën a dégg soo biis, maa leen gën a poñe soo biis, mais damay jaamu Yàlla, Yàlla laa yaakaar nag. Su ma duggee kaso sax, Yàlla laa yaakaar mu génne ma, yaakaarum benn sëriñ. Te maa leen gën a branché fopp. Samay doom mi ngi ne, wax naa leen ko chaque jour, ma wax leen ko. Ba nu xàmmeewee laa leen jël yóbbu leen internat, di leen fayal ñuy jàng ba mokkal alxuraan, ma jël leen yóbbu leen français. Te bëgg naa yóbbu leen États-Unis wala ñu dem Arabie Saoudite jàngi. Luy xam-xam ci àdduna, bëgg naa man samay doom ñu xam ko, ndax sëñ Cheikh Gaynde Fatma nee na xam-xam bii bokku ci. Man sëñ Bada du kuy yor doom naan duma ko dugal alxuraan, français laa koy dugal. Tey yey naa ñu bari ci sama famille, ndax sama doom kenn raw ko ci famille bi. Te loolu xëy na Yàlla, te dinaa ci ànd ak doole Yàlla, xam naa loolu, ndax la ma jaayante ba def ko, Yàlla du ma neenal. Kon nan nekk nit, nan delloo suñ xel ci Yàlla. Ku am sa doom bala nga koy dugal français naan na tekkeeg yooyu moo gën a gaaw, déedéet. Tekki suba Yàllaa ko yor, xamoo ndax di nga ko fekk wala doo ko fekk, xamoo moom di ko fekk. Kër yu bari boo fa duggee, seen doom jàngalul leen arxuraan, français na leen jàngal. BFEM nan bàyyee, ñii sixième, ñii quatrième. Dem leen ngeen xool, dañuy perte 10, perte les sept. Jigéen ñu bari ñu ngi may seetaan, attaahiyaat lillaahi mënuñu ko, te seen parents yi leen ko teg. Yow bul dal ci kàmbu googu, yow bul dal ci kàmbu googu mukk, jamais bu ko def. Ñun alxuraan nan am, moom na ñuy safoo, du la yàqal dara. Ñu bari dañoo jàpp ne boo nekkee ci alxuraan ji wala ci diine ji, say yëf du dox. Man ci fomi laa nekk, ci showbiz bi, damay jàng alxuraan di jàng xasida. Waaw, chaque chose à son temps. Bu heure bi jotee, bii ma jox ko, bii ma jox ko. Après su ma paree nag, su ma neexee, loolu man la concerné, te xam naa loolu may def baaxut, mais man la concerné. Su ma paree, su ma neexee, léeg-léeg sama bakkan li mu laaj dama koy jox bégee. Lépp laay def man, bàyyiwuma dara ci lu mbon, lépp laay def. Yàlla mi bind xam na loolu. Mais nag bu heure bi jotee dama koy jox. Nit noonu ngay def, da ngay comparer nii. Sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh wax na ko, te lu waay def nag boppam, kenn ku ne yaay, lu waay def rek sa bopp la de. Jigéen ak góor a ci yem, amul jigéen laa, amul déedéet, jigéen ak góor ñoo yem ci côté boobu. Loo nekk nekk jigéen, nekkal nit, surtout rawatina yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a jur doom di yor, te leen éduquer seen doom ci seen diine, mu xam ko te du ko yàqal dara ci njàngum français bi. Sénégal ñi fi gën a tekki ay nitu daara nan. Waxkat yi ñu fi gën a déglu sax ci réew mi ay nitu daara nan. Waxkat yi ñuy gën a déglu fii ci réew mi, fii Sénégal gii, ay nitu daara nan. Dem leen ngeen ci plateau yi télé yi, dem leen ci plateau télé yi, journaliste bi ñu gën a déglu, chroniqueur bi ñu gën a déglu, day wax aaya jaar ci ngay dégg. Ngeen yeewu. Maroc gii ma nekk nii, naar bu fi juddoo da ngay jàng alxuraan. Arabie Saoudite, naar bu fi juddoo da ngay jàng alxuraan, yàqulul dara. Pourquoi ngeen bëgg a boycotter seen alxuraan? Pourquoi ngeen bëgg a boycotter Yàlla? Gëm benn sëriñ boo xam ne sëñ Bada la, gëmul dara, amaana julliwuma sax, te boo ñëwee ma jox la béjjén bi ne la lii ak lii baax na, nga gëm ko. Yàllaa gën a gaaw, billaahi, Yàllaa gën a gaaw, barke alxuraanul karim, Yàllaa gën a gaaw. Nii may waxe yow, soxla boo am léegi léegi nii, boo jubloo sa borom mu ñëw, moo gën a gaaw. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar, koo yaakaar fii ci kaw suuf Yàlla la yaakaar. Yéen ku leen waxoon aas xasida, aas xasida mi ngi toog ci kanam sëñ Muntaxa muy jàng xasida, te sëñ Muntaxa xamul ne góor jigéen la, moo lay won ne ñëpp a yem ci Yàlla. Du ngeen nekk nit, du ngeen nekk nit laa wax. Kenn munul fii, Yàlla rek a mën. Du mbindeef. Loolu sëriñ bi wax na ko, loolu moom sëriñ bi wax na ko. Loolu murid yi xamul dara ñoo fi nekk naan non, c'est-à-dire c'est di bëgg a défendre rek, di bëgg a nangam. Loolu moo tax jàng baax, moo tax jàng am solo. Sëriñ bi doo ko bëgg ci fanatique, sëriñ bi doo ko bëgg ci fanatique. Dama ko bëgg ni neex na ma nii rek, wala sol naa bàyyilaat mu jàpp ma, wala muuru naa saalixaat mu jàpp ma. Déedéet, da nga koy gëstu nga xam ko. Lépp sëriñ bi wax na ko. Ay nit nan wax naa ko sànq, nee naa la sëriñ bi bind na xasida boobu. Sëñ Muntaxa bi muy doog a toog dafa wax ne bayit boobu murit bu yeewu na ko wax ñetti yoon pour jàngal ñu, pour ñu delluwaat, pour ñu dellu bàyyi waxi dof yooyu, xam ne Yàllaa fi nekk. Moo tax sëñ Muntaxa jox ñu bayit bi: man zanna xayrallaahu yox ni aw yaddur fa zaaka fii daarin zukati wa dur. Njëriñ ak lor Yàlla rek ko yor. Loolu sëñ bee ko wax, sëñ bu mag bee ko bind. Du ngeen nekk nit, bañ a jël seeni mbir teg ko ci mit.
Vraiment dégg nga naan sëñ Fall wala Baye Niass wala sëñ Alaaji Malick wala Maodo wala sëriñ bi, te ñoom dégguñu la, xamuñu la. Yow seeni doom sax xamuñu la. Nga bëgg a jàpp ne yow loolu mooy ma ne nanu jaamu Yàlla ñun ñëpp, nanuy jaamu Yàlla. Ku heure julli jot, billahi boo julli di nga toog ba xam ne jullee wóor. Barke Seydina Muhammad, benn sëriñ du la lijjanti, munu ko. Bu dee borom Touba, lu neex Yàlla neex na ko. Sëñ Alaaji Malick, lu neex tabaaraka wa taala neex na ko. Ñooñu duñ xëccoog Yàlla. Waaye loolu xanaa dof rek mooy réagir noonu. Yàlla dina yor këram, gérer ko, bind sëñ Alaaji Malick, bind borom Touba, mu nekk Sénégal, am ñu nekk Maroc ay wàlliw, am ñu nekk ba Siin ay wàlliw, ay nitu Yàlla am ñu nekk ba Algérie, am ñu nekk ba Allemagne. Foo dem am na nitu Yàlla, te ñoom xamante wuñ sax seen biir. Ñoom xamante wuñ sax seen biir laa la wax. Ay nit lan comme ñun. Nga bëgg a jël yow sa mbir yëpp yëpp ko pare toog ne man du ma jaam Yàlla, damay def ci lu ma neex. Déedéet, loolu amul. Fii kenn ku ne yaay lijjanti sa bopp de. Kenn ku ne boobu nga lijjanti sa bopp. Bu yeboo boo jullee pare sax nga ñaanal sa bopp, mu jiitu la sa bàmmeel, parce que nit ñi amuñu temps di la ñaanal. Du nekk nit nan génn ci loolu. Jaamu Yàlla rek fii, jaamu Yàlla rek mooy tax Yàlla reconnaître. Amul sëriñ bu ci mën dara wala yonent amut. Jaamu jaamu rek kese danga ciy nekk. Saaba yi ba ñuy nekk ak Rasulullaay, seen deret nañ joxe, seen dund. Tooguñu muy dox de, toog nii mu dee amul. Amul sëriñ bu la ko mën a gàddul day duul. Amul sëriñ bu la mën a gàddul loolu day duul. Jaamu rek azza wa jalla. Yàlla ku bari pexe la, te koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Koy luy problème bi du nekk nit. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam. Yàlla nañu Yàlla gën a bëgg bëggloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu mag ñu baax ñi. Waaw, mais nan ci nekk rek, ànd ceeg ñoom, nekk ci rek, nekk ci rek. Waaw, nekk ci rek kese. Ku am sa doom, yéen jigéen ñi, yéen a yor kër, yéen a defar société, na dem daara, na xam diineem, muy jigéen muy góor, du ko yàqal dara ci njàngum français. Waxi tàppale la. Maa ngi nii, maa gën a bon ci réew mi, te loolu Yàlla dimbali na ma, réussir naa ci tuuti. Ñaanal leen ma nga mu àgg. Maa gën a bon ci xeet wi, ay Yàlla réussir dimbali ma. Bi ma koy def, ñu bari kenn bëggutoon. Sama yaay sax ñaan na ma ci Yàlla, ma ne ko ndokk loolu moom bu ci desee Yàlla taxaw bëgg, yow nga bëgg. Non, déedéet, same loolu moom duma la ci fekk si. Déedéet, Yàlla bëgg nga bëgg yow, ah déedéet. Bu keneen bëggoon nga bëgg nga moom amul problème. Mais bii ñaan na ma ci Yàlla. Ba ma jëlee sama doom bu jigéen, taw bu jigéen laa njëkk a def taraw diis jàpp yóbbu daara ja. Tàgguwuma kenn, dama xëy jël yóbbu ko. Yow moom dangay dem muy jooy jigéen. Tata bi ma njëkk a jël dugg, ñooñu dañ ma doon xoolaat parce que jàpp ne man dama ko sàcc wala dara, mais bu ñu xoolee dañu xam ne ñi ñaar ñi dañoo niroo, am na tere. Ma yërëm ko nag ndax àqu njureel, ma yërëm ko nag, mais je m'en fous quoi. Non, non, xam naa la ca kanam mooy gën. Affaire fanatique doom ak yooyu dama ko jël teg ko ne jox ko Yàlla. Yàlla mi ma ko joxoon, man ba man am naa courage moom, Yàlla defal na ma loolu, ma delloo ko ko. Nekkuma ci yooyu man. Te man sama doom buy dem daara 7 ans ngay am dugg. Man sama doom du jàngee 6 ans de. Billaahi, mën naa woo sama waa kër léegi ngeen dégg. Ba ci ki mujj ki ma mujjee am, da doon nekk ci koñ bi di taxawaalu. Sama yaay naan ma: "Waaw, yow kii yóbbu ko daara nangam ak na." Man ak mère, man li boroom xam-xam yi wax rek lay def. Xale bu amee 5 ans, 4 ans day soxla yaayam, bànneex boobu, plaisir boobu, lu ma leen ko xañ. Mais heure jàng moom bu jotee di leen jàng ba dam ba dam aliwoo, ndax du ma leen may dara. Man samay doom yëpp 7 ans laa leen dugalee te kenn tardé wu ci. 7 ans laa leen yóbbu internat, maanaam 6 ans et demi bi 7 ans yi di waaj a mat laa jël nguufaan dem. Tabaski boo jotee ku ci ñëw ay magum jëmm nan, damay waxtaan ak ñoom, dama naan la hee, daara ja yaa fa ba sa bopp. Ah, rawatina nag bi seen mag bu jigéen mokkalee alxuraan moom, xam nga lay amatul moom ci góor ñi, maanaam ñu ndaw ñi. Déedéet, lay amatul. Ñu ndaw ñi ñoom laataa ñuy dem daara ñoom xam nañ fi ñu féete, ñoom xam nañ ne ñoom dañuy dem. Ñoom donte Dakar nañ dëkk, ñoom biñ gisee seen mag ju jigéen mokkal alxuraan, ñoom di dem ak a ñëw, di dellu di jàngi ba ni muy demee Mariama Niass, ñoom moom ñu góor ñi da ngay noppalu yow, après da ngay noppalu parce que ñoom da nga leen wutal royukaay. Ñi ci topp, non, ñi ci topp ñoom pare nan, ñoom ñi ngi xaar seen bis bu rafet jot ñu dem. Ñoom xam nañ ne foofu négocier amu fa.
Ndegam yow da ngaa yóbbu jigéen, seen mag jigéen nga yóbbu ñoom. Non, ñu góor ñi moom amuñu problème boobu. Ñoom bu ñuy seen moroom bu ñuy waxtaan ak ñoom sax da leen di tooñ ci loolu. Kañ ngay dem? Mun la man xam naa fan yi laay dem. Day jékki-jékki ñëw na la man papa kañ laa war a dem sax pour noppalu rek nga yóbbu ko mu dem. Buggul dem de, mais xam na ne day dem moom parce que lii moo fi ne. Fu laay jaay daqaar wala ma ñam jeexal ko. Na ñuy jaamu Yàlla te bëgg ko. Yàlla ku ko bëgg mu bëgg la. Moo ñu bind, moo ñu moom, Yàlla moo ñu créé. Bi mu ñuy créé tàgguwul sëriñ bi, tàgguwul yonent. Yàlla bi ñuy bind di la defal lii tàgguwul kenn. Oxygène bi ñuy jox nii tàgguwul kenn, moom la. Kon nañuy delloo suñuy mbir ci Yàlla. Pourquoi boo amee problème naan damay dem ci sëriñ? Gars yi man xam naa ni affaire yi demee de. Ñu ne gars yi ñëpp a yem. Koo yaakaar rek Yàlla la yaakaar. Koo yaakaar laa wax, Yàlla la yaakaar. Sëriñ boo gis la fi li sëñ li xaaral boo ne ko ñaanal ma nangam, xam nga lu muy def? Da ngay gis mu xëcc téere bi, ibbi téere bi xool, ñu ne ah, ñaan sàngam de baax na ci nangam, sarax nangam baax na ci nangam, wala kii boo ko doon seetal da ngay def lii, xëcc tere bi fii, xëcc téere lay basé wu de. Ah, dem leen ci sëriñ si, la nga koy ñaan loo yëpp ci téere lay basé wu. Benn imam bu nekk Arabie Saoudi wala nangam wala ci mag ñi moo naan la xulaa auzu rabbil falaq yi boo ko bindee bu góor def ko bu jigéen bu nguunu ngaana dana saafara nangam. Moom sëriñ bi mu am ci yaakaar nga ñëw ñaanloo ko mu bindee ko noonu jox la ko, pare na ci. Yow gëm gi nga ko gëm amaana waaw Yàlla seetaan la. Xanaa nga dem ci xalif généraux yi xëy na di leen ñaanloo ñu la dékkal loxo nga dékk loxo ñu ñaan la nga dem. Mais bu dee maa mën yii ak ku mën a doon laa wax, boo ko dee ñaanloo day xëcc, da ngay gis mu yor catalogue def ci bind mi. Boo ko dee ñaanloo nangam mu xëcc ko xool carnet bi di waxtaan ak yow ba egsi. Ay nit a ko bind rek, boo defee nangam di nga am nangam, loolu rek la. Boo jëlee aaya bi boole kook aaya bi nangam lay faj. Ay tegtal la yoo xamante ne comme par exemple français ni mu amee livre ami RMI, am livre CM2, am livre nangam, nga xam te ne dañ naan la 1 plus 1 wala 2 plus nangam, boo ko diviser lii lay jox. Loolu kese la. Ñun ñëpp yaakaar nañ ci am. Kenn demul xam li xew fële, kenn xamu ko. Ñun ñëpp a ci yem, kenn ëppalewul kenn dara. Lu waay am yaa ko may sa bopp cim xel. Yàlla noppi na, sam xel rek ngay utiliser, travailler ko dem. Gëm leen seen bopp, def leen ni naar yi au moins. Naar du topp nit comme ni Sénégalais di toppee nit peloton nii. Man la Serigne diw rek yor naa 4x4 def sama jasneer ba mu baax ngay ñëw di ko dungu. Déedéet, mën naa laa topp ànd ak yow, mais xoolal du ma ci dungurante, jaru ko, soxlawul loolu. Nit la comme yow, Yàlla da lay jéppi. Moo tax loo ci gis bëkk néegi dañuy gën a torox. Ñiy topp sëriñ si nii moo xam Ndakaaroo fu mu mën a nekk, gëmuñu seen bopp, dañuy gën a torox. Yàlla da leen seetaan ñuy gën a torox. Nit da ngay gëm sa bopp, li kii am mën nga ko am lu ko ëpp, loolu mooy dëgg. Ah gars yi maa ngi leen di bàyyi nag, sonn naa parce que damay tëddi dem ba léegi nelaw ma. Ah dem moom ba léegi wax dëgg Yàlla sànq benn une heure de temps laa nelaw, nelawaat benn 2 heures de temps jóg, sonn naa trop. Waaw, naa leen bàyyi rek, message bi laa leen doon jàllale, mi ngi noonu. Waaw, ngeen ñaanal Maam Waalo te ku ko mën a jàppale tamit na nga ko jàppale te Yàlla rek tax. Waaw, xéewal maa ngi leen di bàyyi, mi ngi noonu. Man su may wax nag àll àll la may def, àll la may def, ndax dama leen yéene jàmm rek, loolu rek la yéene. Li ma yéene sama bopp rek laa leen yéene, loolu la yéene sama bopp. Amaan li may wax am na ñu ma gën a xam, am na ñu ma fi nekk gën a baax lool. Ba tax na nag ñun ñëpp maa ngi leen di ñaan, ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla defal xiir ñu ci boppam, Yàlla nañu gën a xiir ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu di ko gën a bëgg. Waaw, ak sunu mag ñu baax ñi. Gaa yi wasalaam, kon jërë ngeen jëf, xéwal. Maa ngi dem ba ci maa ngi dem ba ci maa ngi dem.